Te jàpp nañ ne sax bu boobaa képp koo xamante ni daal teg nañ ci loxo, jàpp ne loi bi dina dal ci kaw 5 at ba 10 at yi kaso mi ngi la ciy xaar. Rawatina lu jëm ci li nga xam ne moom moo soxal tamit sax ay amende, ay daan jóge ci 2 millions, 2 millions jàpp ba 10 millions ci suñuy koppar. Mu nekk loo xamante daal bu ñu moytul kon mën naa gën a daanaka indi ay jafe-jafe ci ñooñi nga xamante ñu ngi leen ci naan nuus tee. Voilà, ci gën a tënk la woon, Abdou Karim. Mu nekk loo xamante ni kon daal fi mu ne nii carte gi leer na. Loi bi, képp koo xamante ni mbir yi fi nekk di ba ñu ci jot a jàpp lañ jàpp ne loi bi dina daal seen kaw la tant que ñu ñëw yaatal ñi nga xamante ni benn par benn fan yi, semaine bi, vague d'arrestation yi gën naa fës ci seen biir.
Waaw, déjà Abdou, xam nga man vraiment pour man dañ ne bon, maa ngi dégg sànq rek, maa ngi gis quoi, ñuy publier si net bi, sama gars yi naan président promulgué na loi bi quoi. Mais xam nga man promulgation bu président def, man loolu man en réalité pour man amul sens quoi.
Ah bon?
Parce que loi bi baaxul. Non mais man wax naa ko, waxaat ko, peut-être je ne fais que me répéter rek. Mais loi bi Non, loi bi baax non, xam nga gis nga loi bi baaxul.
Pour man da ngay applaudir sax.
Lu tax loi bi baaxul mooy ñun ay jullit lañ te def ñu di yoon ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax. Donc kon loi bi baaxul. Ñun dañoon wax sax waxu criminalisé, ñun waxatuñu waxi criminalisé, ñun waxi peine de mort la ñuy wax ci wàllu ngóor jigéen.
Waaw.
Kon man ñun man munuma baaxal lu yonent bi baaxul. Man Abdou Karim Gueye, li ma gëm mooy loi bi baaxul. Ku mu neex nag àndal ak loi bi dem fu la neex yanu ko wala ngay tàccu, mais man je suis pas content parce que dama campagne, xeex, tëdd ay kaso, dund ci lu nekk, feebar ci, tëdd ci ay atu kaso, ñu dóor ma ci, torturer ma, ma def ci ay woote ay nit lu ne ñu daj ko si di woo booy ñuy wàcc ci mbedd bi. Pour lan? Pour li ma gëm méngoo ak ni institution yi di doxee. Loolu laa yaakaaroon ci ñi bi ñuy falu. Ils m'ont trahi. Comme trahir nañu nag, li ñu bëgg mooy li gën a doy waar, non seulement dañu trahir, ñu taxaw di ko wax, mais ñu naan non, léegi kenn du ko fi waxee. Je m'explique. L'État du Sénégal, le gouvernement du Sénégal day promouvoir homosexualité, da koy dooleel.
Na wax.
Non, yow koy nee ma lu tax loolu rek ma leeral la. Voilà, xam nga ak Macky Sall, ñun dañoo taxaw ñu ne Macky Sall, Macky Sall ne Obama ne ko on n'est pas encore prêt. Ñun ñëpp ñu taxaw ne kon c'est-à-dire que da ñuy préparer. Dal ci kaw Macky Sall bu baax, wax ko lu nekk, indi ko problème bu nekk. Mais Sonko dafa ñëw ne l'homosexualité est tolérée. Xam nga on n'est pas encore prêt ak c'est toléré mooy yow kii dafa dugal, kee dafay waajal. Ñoom ñaar kam moo ci gën a jël risque? Te lépp loo xam ne am nañ ko, li ma wax nii, je ne fais que me répéter, li ñu am yëpp ñoom ci politique ci Sénégal ci kaw Macky Sall, 70 % yi xeex ngóor jigéen la. Ay campagne, jël ay rajo, ay mégaphone, fu nekk ñu dem fa, Macky Sall day promouvoir homosexualité, day dooleen góor jigéen.
Agenda góor jigéen yi duñ mën nañoo bañ a sax falu.
Mais
Daanee Macky Sall.
Fu ñuy faloo? Parce que mais tey bu ñu amee, mais Yewwi Askan Wi sax tey li ko mayoon majorité Assemblée nationale, mais dañoo campagne woon homosexualité ne dañ koy criminaliser. Kan mooy mën a dindi nit taxaw jàkkaarloo Sénégalais yi ne leen man su ma amee majorité Assemblée nationale damay criminaliser homosexualité? Kan moo ko mën a dindi? Def ko, ñëw toog ci pouvoir bi, ñu ne waxu ko woon. C'est-à-dire nañ wax leneen. Léegi man li tax ma ni état du Sénégal dañuy promouvoir homosexualité, dañuy dooleel góor jigéen, fenn laa ko teg. Dama koy répété waat rek, waxoon naa ko fii. Déglu bu baax li ma lay wax. Birame Bigué Ndiaye bi nekk RTS, dañ ko inculpé, juge bi da ko inculpé d'acte contre nature, ne da doon envoyé SMS moroomu góoram, SMS d'amour. Ñu jugé ko, yóbbu ko sous contrôle judiciaire. Chaque semaine day dem ci juge d'instruction bi signé. Amul droit gën dëkk yi parce que fa nekk ci dossier ngóor jigéen. Kooku bu fekkee yow dëgg-dëgg homme politique yi nga xam ne ñoom tey ñoom loolu ñor na leen, xeex góor jigéen moo leen taxoon jug dëggantaan te dëgg la si ñoom, est-ce que Birame Bigué war na xëy ci télé bi foofu bi loolu?
Mi ngi xëy.
Mais bien sûr, Birame Bigué moo reporté match Sénégal bi barki dem, moo ko reporté de. Te bi léegi mi ngi xëy foofu di wax si RTS bi. Par exemple, je veux dire, pour que il faut mu leer ci bopp sénégalais yi quoi. Man dama bëgg peuple sénégalais bi xam ni maanaam Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko mënuñ ñoon nax, gouvernement wu Sénégal mënuñ ñoon nax. Na sénégalais yi xam ni ñii maanaam le Sénégal, gouvernement wu Sénégal day promouvoir homosexualité, dañ koy dooleel. Pape Alé Niang, man gis nga Birame Bigué bi ko bi dossier homosexualité bi jugee, man damaa waaxu ba ci Birame Bigué, damaa waaxu ba RTS ba fa Birame Bigué doon xëy.
Nga dem na nañ ko fa.
Merci. Bon, la lettre dama ko adressé direction wu kii Pape Alé Niang, directeur RTS, waxoon ni ko kii comme dossier bi dafa nekk ci ay procédure judiciaire rek, kërëb kërëb ci affaire loo xam ne day heurter sensibilité sénégalais yi ci mœurs, kon na toog këram ba yii leer. Pape Alé Niang bi ma ko defee lundi, mardi, mercredi, jeudi la woo booy bi ne ko kaay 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 liggéey.
Tontu la ci lettre bi.
Non, tontu dafa ak lan la ma tonto def acte.
Wan ma ni ma man faala yi ngeen def nii, ñun on s'en fout.
Mais lettre bi dugg na ci direction.
Mais bien sûr, loolu lettre boobu xanaa États-Unis sax yëg nañ ko. Bi ma gis nga bi ma defee loolu, moom mu def acte boobu noonu. Il faut que ça soit très clair. Bi ma ko defee, coow li bari, nit ñi di wax, ñuy insister di kii ci la Pape Alé Niang bind règlement intérieur bu bees tàq biir RTS, dugal ci article 18 bi nekk ci code de la presse bi, gën ko modifier, di wax ci ay kenn du fi def violence, discrimination ci genre.
Ah, loolu doy na waar.
Mais genre mooy ngóor jigéen rek, xam nañ ni genre mooy ngóor jigéen. Léegi kon naka la Diomaye di promulguer loi? Naka la Sonko tax tey? Gis nga booy Kajoor Cissé bi ñu jàpp te mu nekkoon 7TV.
7TV, waaw.
Kooku bi Pape Alé Niang dugalee règlement intérieur am boobu, bi Pape Alé Niang taxawee wax carrément, xam nga, wan ginnaaw jël booy boobu, jël ko mu toog ci télé bi di liggéey. Booy boobu ci plateau yi la toog di défendre loolu. Booy boobu Facebook am ci saa si la ko changé rek ci photo Pape Alé Niang comme profil.
Pour appuyer loolu mu.
Mais bien sûr, bi Ousmane Sonko taxawee ci parlement bi di wax affaire ay di mooy quand les gens di kaas naan dañoo publier, dañuy kii bulletin De santé wu nit yi, c'est interdit.
de santé.
Ousmane Sonko bi muy wax loolu, c'est pas normal, li xew ci dëkk bi dafa ñaaw. Ñu jàpp ay Secret médical.
médical.
Bi Ousmane Sonko di wax loolu, nit ñi di kaas, booy boobu dafa génn publier ci Facebook am di féliciter Ousmane Sonko. Dama la ko wax rek, góor jigéen naka lañ nekk di organiser wu quoi. Booy bi muy def yooyu, ñun xamuñu ni góor jigéen la de.
Solidariser wu seen biir ñoom daal.
Ñun booy bi muy def loolu, ñun xamuñu ni.
Xamoon sax moom la.
Déedéet, xamuñu ni góor jigéen. Mais pour wax la ni Ousmane Sonko bi mu taxawee di wax li mu waxal, li mu doon wax dafa favorable aux homosexuels. Pape Alé Niang li mu def dafa favorable aux homosexuels, bañ ba góor jigéen di ko def profil, toog ci télé bi di défendre ay idées yu kenn xamul. Donc maintenant dama ni léegi après bi li xew, bi mu xewee ba nga xam booy boobu convoqué nañ ko, mooy sa Kajoor Cissé la, ba téye ko, ci lañ gën a comprendre ni ndekete xoolal doole bii ñuy may góor jigéen ba ñu am fitu taxaw ci plateau télé di quoi. Donc du premier ministre moom mooy taxaw ne day xeex homosexualité. Du Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy taxaw ne day xeex homosexualité. Ay promulgué na ay loi, affaire bi du loolu. Jël ba pare def ci article boo xamante ni article boobu boo ko toppee, soo xoolee si biir article bi da si loi bi, si biir article boobu noonu, képp dénonciation de l'homosexualité, emprisonnement de 2 à 3 ans. Ana diffamation bi fi nekkoon ba nga xam moo tere Ousmane Sonko nekk président Sénégal? Diffamation doyul. Lan moo tax ñu war def rigueur boobu noonu? Ku dénoncé góor jigéen, ñu war la tëj 3 atu kaso su fekkee da nga juum wala su fekkee da nga ko toj. Lu tax mu yegg foofu noonu te diffamation loi bi réglé woon na ko ba pare? Lu tax ñu def si rigueur boobu noonu? Donc li mu war a leer ci bopp Sénégalais mooy ñii dañuy pour état du Sénégal day promouvoir góor jigéen. Ce gouvernement là day promouvoir homosexualité, da koy dëgëral.
Ci arrestation yi, noo ko nar a gisee? Mbir yi mi ngi gën a doy waar. Barki dem mu jàpp nañ ni ku ñu wax As John, mu bett ñëpp, mu nekk toole fi mu nekk nii. Kader Dia Sen TV moo ko moom moo avant moom Kader Dia, mbir yi vague yi dem ba ci sax femme bi nekk ci série yi. Bété bété. Au début on parlait de vol, mais tey jii ñu ngi wax ci beneen mbir ci acte continental. Mbir yi di gën a doy waar, seen ces nouvelles vagues d'arrestation.
Waaw, non, c'est-à-dire xam nga, man je vous dis une chose. Xam nga, gis nga ces vagues d'arrestation là, ku mu bett tamit, kon xamoo ñun bi ba léegi bi ñuy xeex, li ñuy xeex lan la. Parce que l'homosexualité au Sénégal, tubaab bi xam nañ ni buntu bi ñu bëggoon jaar baaxul. Mooy ci jaar fuy dugal góor jigéen, imposer ko nit ñi taxaw xataraayu ba homme politique yi ñemewuñ ko. Ñun ñëpp ñemewuñ ko, ñu taxaw jàkkaarloog ñoom, ñoom ñu jaar ci célébrité yi. Te yuuxu dina jib fi ñu ko foogewul de. Li may wax kay mooy pour procureur Dicko, pour commandant brigade Kër Massar, ñu protéger leen boppam te ñoom ñu respecter procédure judiciaire yi, ñu respecter dossier yi. Topp ko, képp koo xam ne autorité nga bokk ci sax, ñu fexe ba même suñu la mënul topp, ñu fuité dossier bi, ñu xam yow góor jigéen, ñun peuple ñu jël suñu responsabilité.
Kon jàpp nga dañ cee war a gën a xóot.
Mais warul taxaw, warul am justice, warul def, warul.
Dossier bi duñ ko fi yemale parce que mbir yaa ngi bëgg a doy waar.
Mais warul nekk justice à deux vitesses. Est-ce que dañu war a tëj ñi bàyyi ñi?
Ah waaw, c'est vrai.
Est-ce que dañu war? Mais loolu du yoon.
Nous sommes tous égaux.
Waaw, léegi nag nañ ko topp. Léegi nag diw xasida la, diw alxuraan lay jàngale, diw mécanicien la, diw journaliste, loolu ça n'a pas d'importance. Waxoon naa ko fi, góor jigéen nit la quoi, te nit ci société bi lay nekk, dina am profession, dina am ci lu mu ne. Donc ala kulli alin foog ñu fekk ko ci secteur bi mu nekk, mu nekk fa góor jigéen. Waaye ce que je veux dire, mais maintenant bu fekkee ni dafa nekk as xasida par exemple, mais as xasida mënul tilimal waa Hizbut Tarqiyyah la ñuy liggéey.
Waaw, mënu ko.
Ñooñu ay nitu yàlla lañ, dañuy ñooñu duñ jox loxo jigéen. Ku dul jox loxo jigéen, boo ñëwee naan ko da ngay tëdd sa moroom góor, mais xam nga ni làqatu nga leen bu baax a baax a baax. Nañu wante dëgg rek. Tey bu ñuy wax rigueur ci sunna, ci mouridisme, Hizbut Tarqiyyah ngay wax. Ñooñu sunna la ñuy dund, ni ko Sëriñ Tuubaa daan dund lañ koy jéem a dund ñoom. Donc kon ñooñu du ko as xasida moo koy yàq. Wax nañ xasida, chaque jour nga dégg fi sëriñ bu jàngale alxuraan ñu ne góor jigéen la.
Waaw, c'est vrai de.
Day tëddee ay xale, boobu moo gën a grave, pédophilie plus homosexualité.
Moo gën a kawe, féete kaw.
Amul werante, alxuraan moo féete ko wax. C'est-à-dire donc affaire bi au fait du la personne ci li mu nekk, ki ko nekk Ñun lan lañ ci war a jàng? Mooy ñoom mën nañ dugg fu nekk, mën nañ fi nekkee nu ne, te am nañ programme boo xam ne dañ koy topp di ko dérouler. Lan la ci état du Sénégal war a def? Est-ce que loi bi la war a nekk? Tey man su ma fekkee ñaari góor ñuy fóonante fii, damaa leen xaar leen ma filmer leen, ma leen filmer pare, comme ça ma am preuve. Man su ma leen nii, su ma leen dénoncé comme ça ñu bañ maa tëj 3 ans. Su ma ñëwee fekk ñaari góor ñuy sim seen maringa ñi fii nii la dama loolaa damay non léegi téye leen ko foofu, xaaral ma filmer leen ba pare. Mais fan ngay jëlee preuve? Léegi man su ma moroomu góor bu ñëwee topp ma di ma.